Mooy Maf Pro ci seen biir émission Fi Réew Mi Toll. Di leen sargal, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital yi, ñu ngi leen fekk ba fi ñu nekk, nuyu leen, sargal leen, ñaanal leen ñu jóg ak jàmm. Waaye itam duñu fàtte ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaan ñu génn ak jàmm. Itam du fa ñu fàtte ñi nga xamante ni ñooy way dawlu yi, ñu ngi leen di ñaanal fa ñu tëdd, Yàlla leen gënal. Di nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci yéen. Bala ñuy ubbi waxtaan wi nag, damay centré débat bi rek. Émission bi nag daan ngeen ci gis ñetti nit, muy man ak Fatma ak Daba. Tey nag man ak Daba Diop rek ñoo fi nekk. Fatma, situation bi ni mu tëddee tey, loolu moo tax mënul ñëw. Ku ne xam nga ni fi réew mi tollu tembe tembe tembe, metti na lool. Daba, ñoo ngi lay nuyu.
Fay naa la, Ngoné Mbaye, di nuyu ñi ñuy seetaan, di nuyu mbokk internet bi, di nuyu àddina, di leen wax ni ba tey yéen a ngi ci seen biir émission, ñu ànd ceeg waa Maf Prod. Ñu nuyu suñu technicien bi toog di Demba, di nuyu ñëpp, équipe bi yëpp ñu leen di nuyu, di leen ziar. Fatima, suñu réalisatrice, nuyu nañ leen, ziar leen, nuyu Sénégal.
Ayca, ginnaaw ba ñu nuyoo Sénégal ba pare, Sénégal la ñu nekk, te li xew Sénégal kenn gënuñu koo xam. Mu nekk lu metti. Tey journée bi dañ ko waroon a féete ci normal, ndax journée mondiale de la femme la ñu nekk. Donc mu nekk journée boo xamante ni tey ci journée bi tembe nit ñaa ngi xeex, nit ñaa ngi sànnante xeer. Lan moo waral loolu, Daba?
Waaw, wax nga dëgg Ngoné, mais balaa maa xus ci loolu, dañuy jaale ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seeni bakkan, di ci jaale seeni famille, di ci jaale seeni xarit, di ci jaale ñëpp, di ci jaale Sénégal ñëpp, ndax Sénégal moo ñàkk.
Dëgg la.
Di wax ne journée bi fête la waroon nekk, mais tey mënoo tey am ay bak sa réew nekk ci yenn conditions yi ngay fetewu. Mënta nekk, c'est impossible, mais doy na waar daal, doy na waar trop.
Mais nan nga jàngatee xale yi xeex ak lan moo waral seen xeex?
Ah waa, xale yi xeex daa am lu ko indi rek, ndax diggante ñaari nit la woon. Defe naa ni coow la bu yemoon ci diggante ñaari nit yooyu du xuus di ñëw ba ci fii. Mais man ci sama ñàngat, ku xeex rek jamono ji sa bopp nga xeexal. Xëy na ku ci nekk amoon nga lu la metti, mënoo koo wane. Léegi lu ndaw moo lay pousser rek pour à ce que nga mën a wane yow tamit sa bopp, wane la metti. Ndax tey jii ñu bari boo leen tendroon micro wala nga laaj leen tey yow lu la fa yóbbu, duñ la ni Sonko, duñ la ni Adji Sarr, duñ la ni Macky Sall. Xëy na seeni propre lu leen metti moo leen fa yóbbu.
Waaye dañuy gis ci xale yi ñu dugg ci Auchan yi di yàq, di jël lekk ga fa nekk di ko yóbbu seen kër.
Waaw, xam nga loo gis ci àddina rek, ñii xaw ma nu ko olof di waxee, ñii xaw ma lan ak ñii raas dem duñu bokk. Loo gis rek Raas dem du ca bokk.
Ñi gàmmu ak ñi raas dem.
Am na ñoo xamante ni nii dañuy xaar lu ndaw, ñoom it ñu ñëw daal di cay raxaale. Ñi nga xamante ni tey jii dañuy sàcc, ndax loolu sàcc laa ko mën a tuddee, ndax lu mu dee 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 Auchan yi ay sénégalais ñoo fay liggéey.
Mais danga fay gis ay xale yu ndaw, xale yu ndaw yooyu mënoo leen a kii yee.
Waaye xale bu ndaw, xale lu ko influence dafa yomb. Daa gis mag di ko def, moo tax moom mu am fitu def ko. Mais bu mag ña jëlul woon, xale yi duñ jël, ndax amuñu, xale amul fit boobu.
Ok, mais Auchan yi nga xamante ni ñu ngi koy yàq, ñi ngi koy yàqal ay sénégalais lañ. Ndax bu ñu seetloo Auchan, 1700 personnes sénégalais ñoom ñoo fay liggéey. Donc 1700 sénégalais, bu fekkee ñun ñoo ngi liggéey ci Auchan, y a problème su fekkente ne Auchan yi ñuy liggéeyee xale yi yàq nañ ko.
Déjà ñun suñu pays rek dañoo nekk en crise. En crise bi mooy Covid bi ngi ñëw dugg fi depuis 2 mars ba le passé. Déjà mu ngi am un an ci suñu réew. Suñu économie suuxe. Liggéey amatul. Ñi ne ci marché yaa ngi nii liggéeyatuñu, marché luuma yi, ñii di liggéey marché samedi, marché jeudi, marché yëpp benn marché liggéeyatul. Léegi loolu du chômage. Ñaata jeunes ñoo xëy di dem ci marché luuma yi di liggéey? Plus de 2000 jeunes. Léegi boo ko boolee ci 1700 yooyu, loolu ñaata jeunes la? Léegi ñu ci bari petit ñi yor seen petit commerce yi di liggéey mënatuñoo liggéey, ndax fu 9 heures jotee confinement day am. Yow boo jaayee fi mu ne nii ba yenn heure yaa ngi mujjee arrêté sa jaay. Boo jaayee baax na, boo jaay baax na, yaa ngi mën a daw sa kër pour balaa ngay am.
Est-ce que tamit loolu taxul xale yi wàcc ci tali bi?
Ah, bien sûr, bien sûr.
Parce que boo seetloo dëkk bi dafa metti. Ci ñëpp la metti, ci ñëpp.
Donc est-ce que loolu taxul aussi tamit xale yi wàcc? Parce que boo seetloo, bi ñu njëkkee def confinement, xale yi wàccoon nañ. Bi ñu delluwaatee defaat confinement tamit, xale yu wàccaat taal seeni pono. Déjà kon li ñu taal ak yàq gi ñu yàq du affaire Sonko bi lañ ko njëkkee. Bi ñu defaatee confinement, xale yi wàcc nañ ci tali bi taal. Donc kon xale yi xam nañ ñu ñoom dafa metti, dëkk bi dafa metti. Kon du Sonko, affaire Sonko ak Adji Sarr moom moo nekk ci fond bi. Donc fond bi loolu la, nan lañ koy créer, nan lañ koy gérer, nan lañ ko mën a gérer?
Ni ñu ko mën a gérer kay mooy lii faju ko, li ñu def nii faju ko de. Ndax li tax ma ni faju ko, dafa yokk xar mi karaw. Ndax dëkk bu metti nga ñëw yokkaat ca di taal ay station, station yi ay nit dafay liggéey, di taal ay Auchan, Auchan yi ay nit dafay liggéey, di yàq ay structure yu bari yoo xamante ni ay nit dafay liggéey. Kon dangaa yokk xar mi karaw. Mais lu ñu waroon a def mooy le 2024 ñëw na, ñëwagul de. Li ci des bareetu, ku mën a muñ rek, bu soobee Yàlla, Yàlla may la bakken, di nga ca yegg. Élection jot na, ma yor sama carte bi, ma xool ku ma neex ma votal la, nga wàcc, keneen yéeg. Loolu laa ci gis di.
Mooy dëgg.
Loolu laa ci gis, loolu dong mooy xeex bi. Yow mën nga, dama lay bàyyi nga diriger, yow yaa toog diriger. Soo waree wàcc, allah kulli aali dangay wàcc, maa moom sama carte, ku ma neex ma sànnil ko ko, loolooy xeex bi.
Gis nañu aussi tamit imaam yi nga xamante ni ak ñi nga xamante ni ñooy sëriñ si génn di ñaan pour jàmm dellu si. Kan moo yore boobu solution? Benn kàddu kese la wax li déet mu nekk déet.
Solution bi kay suñu njiitu réew ko yor, te man yaakaar naa ne Wolof Njaay naan ku yoru yaakaaru réew daan kamtal waru la. Ñun suñu président kamtal waru ko. Naam sax ñooñu dañoo def li leen war, waaye moom waru woon a xaar. Pour man, ku nekk ak sa point de vue, waru woon a xaar sax ba suñu kilifa yooyu di ci di soññ, di waxaat, di waxaat. Dañoo
wax di wax, dañoo wax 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 ba sonn.
Wax ci suuf, wax ci suuf, wax ci suuf ba sonn, wax ji soog a ñëw ci kaw. Kilifa man pour man warta doxee noonu. Macky Sall même bu suñu président, mooy suñu leader, moo fi toog, mais dafa am yoo xamante ni njiit waru ko tànkam lu loo xamante ni kañ la commencé woon ba léegi xale yaa ngi ci terrain bi di xeex ak jeunes yi.
Ay bakkan rot ci, waxuma la benn sax, mais juróom benn xaw ma juróom ñaar, donc c'est dafa ëpp.
benn, ñaar, Loolu dafa
Dafa ëpp trop trop trop. Donc ñu ngi lancé appel ñi nga xamante ni ñoo war a jël décision, gars yi bàyyi lépp, ñu bàyyi lépp te ñu doxal yoon. Gis nga yoon bu ñu ko doxee, ñun ay nit lañ, dafa ñu dina jàppale. Xam nañ bu baax yoon, bu ñu doxalee yoon dinañ xam ne lii yoon la. Ñu jàpp ci bu baax a baax a baax, ñu taxaw, ndax ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, seen waajur yi, ñooñu lan lañ leen doon jariñ? Ah, xale ñàkk ci bakkanam ci def marche. Donc yooyu wax warul am Sénégal. Sénégal dëkku teraanga la, dëkku jàmm la, waru fee am. Bu la leeree ni am na situation bu war a am boo xamante ni am na lu muy indi loo xamante ni bakkan war na cee roor, teg ci sa conc. Comme ni ñu ko diggoon, ni ñu ko diggoon, yow yaa ñu ko diggoon, yaa ne su ma gisee ku nekk ci yoonu justice ba nga xamante ni lii nar naa indi problème, dama ciy teg sama conc. On a besoin de toi. Yaay suñu kilifa, yaay suñu njiit. Donc liñ lay ñaan rek mooy nga teg ci sa conc, pas nga teg ci sa conc pour diggante nit ak nit, ndax diggante Adji Sarr ak ki nga xamante ni mooy Sonko, yoon na def liggéeyam. Mais leneen li ci des yépp, ngir Yàlla, teg ci sa conc pour que problème bi mën a jeex tàkk.
Yoon la.
Waaw.
Ndax li tax ma ni yoon la, ñun jeunes yi tamit ak jeunes yi nañu éveillé wu tuuti. Ndax li tax ma ne nañu éveillé wu tuuti, man nit du ma gën a bëgg sama bakkan quand même, même malgré li am ci réew mi, am na ci réew mi, mais tamit nañu demeek suñu xel. Am nañ droit marche, nañ dem demander ni dañoo bëgg a marche, te nguur gi tamit ñuy bàyyi nit ñi ñuy marche. Ndax ku am lu la naqadi da ngay dem wane ni lii damaa am lu ma naqadi. Bu ko defee problème du am.
Si si.
Sànninte xeer bu fa police nekkee nekk fa di lii, ma dëggaat sama oto ndànk dem ñibbi. Ndax yéen yéen yaakaaru réew mi ëllëg. Yéen yéen a war a nekk ay ministre ëllëg. Yéen yéen a war a nekk ay président ëllëg. Yéen a war a nekk ay commerçant yu mag ëllëg. Yéen a war a nekk, yéen a war a nekk, yéen a war a nekk, ainsi de suite, ainsi de suite. Moo tax yenn yi bu leen nangu ku leen ci dugal.
Te parfois dañuy faral di wax naan dañuy yàq ni lii suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Donc alal ji ngeen yàq seen alal la, yéen ñu ne ko moom, alalu réew mi la. Alalu réew mi boo leen ko yàqee seen alal la. Donc ku yàq sa alal kay nekk mature quoi, il faut être mature.
Li ngeen di yàq seen alal la, jaru nga koy yàq, parce que yàqaloo ko Macky Sall, yàqaloo ko Sonko. Ñi ngeen di xeexal ba di ci rayante baa ñu leen ci xaañ, ña nga ak seen famille ca kaw. Ñoom kenn seen jabar wala seen yaay wala seen famille génnu ci xeex, génnu sànnante xeex. Ñun doomi baadoola yi rek ñun ñooy génn di xeex, di sànnante xeex. Bien vrai que dañoo bëgg réew mi avance, dañoo bëgg lu jariñ suñu réew, mais bu ñu xeex, bu ñu amee lu ñu naqari, nañ ni marche massifiquement, mu jeex. Donc loolu mooy loolu lañ war a def ñun ñi nga xamante ni ñooy xale yi, ñooy njariñu réew mi ëllëg. Am na ñu ciy làqatuwaale daba di agressé, di dévier ay oto, ñuy jaar ci benn piège boo xamante ni dañ lay arrêté, jël sa xaalis, jël say papier, jël sa lépp. Loolu pour lan la?
Xam nga loolu yëpp li ko waral, li am nii rek moo ko waral. Ndax tey ji bu fekkante ne ñi bëgg a marche, da nga leen a bàyyi ñu marche normal. Ñi nga xam te ni dañoo jug pour def lu bon, duñ ci am pexe, wala seeni pexe du sotti. Mais tey bu lii yëpp amee rek, ku ci bëgg a rax rek danga ciy rax, te danga ciy rax sans gêne, ndax yow danga naan kenn du ma gis, ndax ku nekk sa bakkan ngay tal wala ku nekk sa bopp ngay tal. Léegi ñoom nag si tal boobu ci la ñuy profité wu.
Te bul fàtte ci marché bi la ñu libéré ay prisonniers. Donc ñooñu aussi tamit, su fekkente ne seetuñu Yàlla dëgg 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 dëgg, mën nañoo àndaat ci loolu di def naka su dul noonu. Ñu éviter loolu. Ñun jeunesse bi nga xamante ni am nañ xel, jeunesse bi am xel la ñuy waxal. Bu leen amee xel, bu leen benn jeunesse bu amul xel di leen yóbbaale, parce que am na ñoo xamante ni ñi ngi rax ci jeunesse bi am xel di def naka sudul noonu, di yàqal suñuy frère, suñuy papa, suñuy yaay, suñuy rakk, et que jeunesse bi dañ koo soxla ëllëg. Ngir Yàlla rek, xool leen ci Yàlla et que ngeen xool bu baax ci seen xel li ngeen di def. C'est très important ñu conscient, ndax li nga yàq sa alal la, te nit bu amul métier sax day yomb këf. Dem leen ngeen wuti métier, wuti loo leen def, jaay xorom wala sax jaay diwlin, kenn xeebu ko. Dama leen di jox benn exemple rek, xale bu góor boo xamante ne bu ndaw la, moom mooy defar lii, moom mooy defar lii, di ko liggéey ak yii. Donc métier ñàkkul ci àddina. Mën ngeen am métier, mën ngeen liggéey pour jariñ seeni waajur, jariñ sa bopp, moo gën yàq bi. Yàq amul benn njariñ, te Sénégal suñu gaal la, kenn waru ko suuxal. Dëkk bi jàmm rek lañ soxla, ndax jàmm rek ci la lépp xaj. Ay ci ñu ñëwaat ci beneen point bu am solo nag, tubaarikàlla, muy nag journée mondiale de la femme. Tey, bisu tey mooy journée mondiale de la femme, ci lañ war a sargal jigéen. Waaye itam jigéen am ci lu metti, mooy fi ñu toog tembe di wax ak yéen, am na waajur bu jigéen bu ñàkk doomam, muy jigéen kooku tal journée mondiale de la femme, kooku dëy la soxla tey. Nan nga jàngatee loolu, madame Camara?
Waaw, que ñu am jeunesse bi ñu am, ni ñu amee jeunesse bu inconscient, noonu la ñu amee jeunesse boo xam ne ils sont conscients. Te damaa yaakaar ni li tax ñu war a conscient dafa bari, ndax ñu ngi dem di toj mairie, ñu ngi dem di toj police bi. Yaa ngi dëkk ca koñ ba, police jege la, yor sa sécurité, yor sa kaaraange, ba ñoom ñi nga xamante ni ñooy defkat yi ñemew ñu faa yegg si. Léegi tey bu ñu prof ndolloo ci lii, ñëw yàq sa police ba, léegi yow ëllëg ñoom ñooy ñëwaat agressé la, wala ñu fekk la sa kër def la naka su dul noonu.
Doo am sécurité.
boobaa Police ba duñ ci mën dara.
Insécurité taxaw.
Insécurité taxaw. Ñu dem ca mairie ba, lakk mairie ba.
Billaay.
Léegi yow sa këyit ne fa, kii bandi moom xam nga ne soxlawul Soxlawul benn pièce am, ndax pièce am yëpp benn baaxatu ca.
casier judiciaire.
Yow léegi yow mi ko soxla, war caa liggéey, war a jàng, war a def examen, war a def BFEM, war a def leneen ak leneen ak leneen, soxla say papier. Boo demee mairie ba ne la kayit yi fi nekk yëpp, say papier yëpp lakk nañ ko léegi nag.
Foo jëm?
Moo tax Damay delloowaat rek xel yi, ñu delloowaat xel yi bu baax a baax.
Day na jar na xalaat de.
Lu ñu mer mer rek du tee ñu xam ne ñuy def. May tàggatoo, di tàggatoo, di wax dëgg Yàlla, Yàlla na fi jàmm sax, Yàlla na fi jàmm dëgg.
Tàggatoo boo, madame Diop, madame Camara, ci point bi rek la ñuy tëj, dem ci journée mondiale de la femme. Xam nga ni jigéen ñi dañ koy def fête, mais man dama ni est-ce que jarul ñu toog def ci njàngat?
Muy ki caabi féete ginnaaw, mooy ki tëdd ci lalu hôpital naam talu ko, muy jigéen ji nga xamante ni femme au foyer la, muy ki nga xamante ni femme battante la. Donc est-ce que jarul ñu toog def ñàngat ci loolu, madame Camara?
Jar nañu toog def ñàngat, ndax li tax ma ne jar nañu toog def ñàngat, lu ci nekk rek danga koy xoolee ki nekk ci kanam, ndax yow mi ne ci ginnaaw ngir ëllëg nga mën a ne ci kanam. Mais boo bëggee nekk ci kanam, bëgg a xool li ci ginnaaw, bu yàggee da ngay ñëw ci ñoom. Moo tax ñun nañuy fësal li baax, nañuy wane li baax, surtout ñun réseaux sociaux yi, télé yi, rajo yi, nañuy fësal li baax.
C'est très
Ñun dañuy Sénégal léegi, bu njëkk da nga daan gis mag ñi lu baax ndeysaanam doon koy wane, di ci kontaan, def ko feet. Li bon nag ñu jël ñoom ñëpp seeni sër nëbbu ko, mëpp ko, kenn du ko xam. Lu bon yàgg na seen àddina de, mais dañ ko daan nëbb.
Nëpp nëppal.
Li nga xamante ni moo baax ñu fësal ko, ba nga xamante ni nii ka nga xam ni moo toogoon tey bu seetaanee loolu dina ci am yaraange ci boppam. Bu ëllëgee moom dina xool doxalinam. Man pour man journée de la femme ñu ngi koy def sax gaa, ndax ñu ngi xool femme leader yi, di xool femme battante yi, femme yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi yëngu ci ay développement, ñu ngi yëngu ci ay GIE, ñu ngi yëngu ci leneen ak leneen, ñu leen di jël di leen fësal. Mais dafa war a gën a fës, dafa war a gën a fës. Bu jaree ñu def ko comme foire, jigéen ñi lépp lu ñuy liggéey rek ñu def ko comme foire, mu nekk suñu journée de la mondiale, yeneen femmes yi ñëw xool. Bu ëllëgee da lay motiver, da lay motiver à ce que yow bu fekkee da nga doon nelaw nga yeewu,